Ngi leen di nuyu, mbokki internet yi safo di seetaan Sunugal 24. Mbégte la ñu am saa su ne di janook yéen ci invité de la rédaction. Tey nag mbégte la également ñu janoo ak honorable député Moustapha Diakhaté. Moom nag nekkoon fi député, waaye jamono ji mu nekk koo xam ne si dafay xeltu, dafay xalaat ci li nga xamante ni noonu la réew mi di doxee, mu ciy joxe xalaatam. Honorable, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, sëñ Mahfouz, di nuyu ñi ngeen bokkal liggéey bi yëpp, di leen gërëm ci invitation bi, di nuyu waa Sénégal yi nga xam ne ñi ngi nuy seetaan, ñi ne ci biir réew mi ak ñi fi nekkut. Dina Yàlla subhanahu wa taala mu baaxee nu ba leen fi wax nekk dëgg te am njariñ.
Fi ñuy doore mooy Yewwi Askan bi ak seen yëngutu yëngutu yi nga xam ne si jamono ji ñu ngi koy amal. Semaine bee ñu génne, def nañ manifestation bu mag fële ca Place de la Nation. Ñu gis fa mobilisation bu takku. Nee nañ dañ koy làbbali le 17 bi ñu jëm, muy vendredi 17 juin. Muy nekk la ay xew-xew yoo xam ne si nii waa Yewwi Askan bi ñu ngi koy amal ci jamono joo xam ne si nii ñu ngi wax ne gouverneur bi mi ngi bind préfet ak CNRA ngir ñu dakkal yu nu mel, ndax dafay indi propagande te loi bi daf koy tere. Honorable, ban gis-gis nga am ci li nga xamante ni Yewwi Askan bi ñu ngi koy taxawaay bi ñu amee, waaye aussi taxawaay bi nga xamante ni gouverneur wala préfet bu Ndakaaru am na ko?
Jërëjëf. Bu dee ci mbirum tontu li jëm ci mbirum Yewwi Askan Wi, li ma jàpp mooy ñoom ñoo nekkul ci dëgg.
Ñoom Yewwi?
Waaw, ñoom ñoo newul ci dëgg. Parce que élection Sénégal ak adduna bi yëpp dañ ko organiser. Bu dee Sénégal, dafa am lu ñuy wax code électoral. Mooy wax ne ku bëgg a bokk ci élection yi, lii ngay def. Ku def lii, ñu génne la ci. Ku def lii, mën nañ laa may nga defaraat. Yewwi Askan Wi, liste boobu Conseil constitutionnel ne mënta bokk ci élection yi, Ousmane Sonko moo ko jëkk a wax ne seen liste bi dafa yàqu, baaxut. Conseil constitutionnel ne ko seen li nga wax ki liste bi nga waxoon ne baaxut, baaxut. Te la ko yàq jógewul ci ministère de l'Intérieur, jógewul ci Conseil constitutionnel, ci ñoom la jóge. Kon dama jàpp ne bu fekkente ne yow dangaa bëgg a bokk ci élection, jël aw tooxi doon na teg ko sa bopp, dangaa war a am ngoruk assumer ko te bañ a woo nit ñi pour ñu xeexal la ngir sa liste jàll. Parce que nag liste ñoom seen liste boobu, pour mbokk ci élection yi moom, lenn rek moo ko mën a indi. Mooy ñu daani Macky Sall jël réew mi.
Ñu daaneel.
Macky Sall pour jël réew mi, waaye lu dul loolu rek, seen liste bi mënut a bokkati ci élection.
Comprendre ma foofu, daaneel Macky Sall maanaam.
C'est-à-dire que mooy ñoom ñu épreuve de force nangu réew mi ci Macky Sall, organiser élection bokk. Lu dul loolu mënu tax ñu bokk. Te loolu nag jàpp naa ne gëw ma ne Macky Sall dina ko bàyyi ak ñoom, gëw ma ne itam démocrate yi dañ ko bàyyi ak ñoom. Autrement dit, su jaralee 100 Yewwi Askan Wi pour seen liste bokk, war naa jaral 10,000 Macky Sall ak démocrate yi pour liste Benno Bokk Yewwi Askan Wi du bokk. Parce que nag ñoom ñoo nekkul ci dëgg. Mënuloo def saw tooxi doona ba pare nag ba koo jiñ ñeneen di woo nit ñi pour ñu xeexal la. Loolu jàpp naa ne c'est si nag sax. Maintenant nag, li nit ñi war a jàngati ci lii mooy la Ousmane Sonko waxoon ca complot ba ne dañ ko complot, moo tax ci mbirum Adji Sarr ma. Waxul woon dëgg. Parce que boo xoolee aussi, Barthélémy Dias nee na fi woon DGIE ñoom ñoo bëgg ñoo falsifié ab listam. Bañ demee ba ca biir, xam nañ du dëgg. Autrement dit, waa Yewwi Askan Wi ak ñoom Ousmane Sonko bëgg nañoo tàmmal réew mi di wax lu dul dëgg, di leen pour dugal leen ci ay garaawal yi. Loolu nag jàpp naa ne ça suffit nag, dafa jot mu doy. Moo tax man li nga wax sànq ci gouverneur bi génne ab communiqué, pour man du gouverneur moo war a génne communiqué ci mbir yi. C'est le ministère de l'Intérieur moo war a génne communiqué, tere bépp ndaje boo xam ne day rassemblement wala manifestation bu Yewwi Askan Wi sur l'ensemble du territoire national. Parce que nag
Ak muy Yewwi Askan bi ak keneen ku mën doon.
Non, da particulièrement Yewwi Askan Wi.
Lu tax Yewwi Askan bi, honorable?
Parce que ñoom ñoo ne ñoo woote fitna, keneen woote wu fitna pour le moment. Ñoom ñoo ne dañuy manifester pour bokk ci élection yi te mënuñ ci, mënutuñ cee bokk, parce que te nag la leen ca tee bokk ñoo ko teg seen bopp. Maintenant nag, xam nga Mahfouz, lii lépp su ma nee am bokk na ci li ko indi mooy waa Sénégal, nun waa Sénégal danoo dem ba maanaam nit ku nuy fen fen wu nu neex mënu gënal ku nuy wax dëgg dëgg guy jëriñ. Mais li am te wóor mooy seen liste boobu Conseil constitutionnel ne wërta bokk ci élection yi, ñoom ñoo ko yàqal seen bopp.
Ginnaaw ñoo ko laax nag, nañ ko naan te buñ ci dugal askan.
Mais leneen aussi muy Benno Bokk Yaakaar, seen liste bi am na jafe-jafe parité, ñu bàyyi ko mu jàll. Te Macky Sall sax ci interview bi mu amal ak France 24 mi ngi wax ni liste bu respecté wul parité bi du jàll. Te li nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar am nañ jafe-jafe parité.
Waaw, xam nga liste.
Lu tax seen liste bi mën a jàll te liste Yewwi Askan Wi mënul jàll?
Liste bii nga xam ne moo amul parité ci Benno Bokk Yaakaar mooy seen liste suppléant. Boobu moo amul parité, boobu lañ dagale ñaari góor muy 43 44, ñaari jigéen. Liste boobu Conseil constitutionnel nee na du bokk.
Seen liste titulaire dafay bokk, mais lu tax ñu xaajale liste yi? Parce que loolu, honorable, problème bi Sénégalais yi am mooy Mooy ñaari liste yi, liste benn liste moo am.
Non, loolu man mënu ma ci sori. Xam nga loolu du ma ci sori. Tax du ma ci sori? Waaw. Mooy day mbir moo xam ne man suma métier muy affaire droit, affaire constitution la, man du ma ci dugg. Li ma jàpp mooy Conseil constitutionnel li mu wax moom c'est logique, mooy liste titulaire bi ya bi baax moo baaxul ci Yewwi Askan Wi, te loolu Ousmane Sonko moo ko jëkk a wax, moom boobu du bokk. Yewwi Askan Wi seen liste suppléant, pardon, Benno Bokk Yaakaar seen liste suppléant moo baaxul ci liste nationale bi. Kon ñoom ñaar ñoo yem. Kële liste bu manqué lañ ko daane ba tax mënut a bokk. Kii ñàkk a respecté parité lañ ko daane ba tax du mën a bokk ci liste suppléant yi. Kon encore une fois, li Conseil constitutionnel wax mooy loolu. Maanaam la ca gannaaw nag du ma ci sori, parce que nag yooyu am na yu fi jaar ci élection, rawatina ci 2014 ca Fandène. Lu mel noonu amoon na fa. Cour suprême xaaj liste bi ne titulaire bi mën naa, suppléant yi mën nañoo bokk, titulaire yi duñu bokk. Loolu kon jot naa am Sénégal, du fi lu bees. Kon li am li dal yow, li ñu teg yow Yewwi Askan Wi, tegoon nañ ko liste ca Fandène, te tegaat nañ ko, yoon moo ko tegoon waa ca Fandène ab liste. Ñooñu nangu ko. Kon jàpp naa ne ko kii Yewwi Askan Wi li war def mooy nangu liñ ko teg, parce que moom moo newul ci yoon.
Ñoom nanguwuñ, nee nañu dinañu xeex ba jotaat seen liste bi. Loolu mën na indi ay jafe-jafe ci élection yi ni jëm, parce que ñoom nee nañ suñu leen delloowul seen liste titulaire boobu, élection du am Sénégal, élection législative yi.
Damaa jàpp ne boo jaralee Yewwi Askan Wi benn wala 100 pour bokk ci liste ci élection yi, war naa jaral Macky Sall ak tous les démocrates du Sénégal 50,000 pour Yewwi Askan Wi du bokk ci élection yi. Élection yi la ciy boole nit.
Mais loolu est-ce que du indi ay jafe-jafe?
Mais y a pas de problème, bu ko laajee rek nañ ko indi. Xam nga nag bu fekkee Su ko laajee rek nañ ci dem ba jeex, parce que nag aussi mënusul bàyyi ay nit ñuy cur ñu def seen tooxi doona di cëpp cëpp ci kaw nit ñi, di jaayu réewande ko xama di mel ne ñoom moom askan wi.
Même xeex ak yu mel noonu.
Sëñ bi, loolu adduna doxalewul noonu. Yow mënoo, ñoom li leen dal ñoo ko teg, parce que nag quand même bu fekkoon ne ñoom seen liste bi juumuñu ci, mais sëñ bi kenn du ko invalider, parce que nag am na ñeneen ka yeneen liste, juróom benn liste, juróom benn coalition yoo xam ne ñoom invalidé wuñ seen liste nationale, titulaire comme suppléant. Bi ci des mooy aussi am na ñoo xam ne 25 lañu woon bëgg a bokk, mais condition yi code électoral bi teg tax na bokkuñu. Mais ñooñu est-ce que woo nañ taal réew mi? Am na ci ñoo xam ne, xam nga lan lañ, am na ci benn liste boo xam ne lan lañ ko dàqee mooy dafa indi chèque barré, ñu delloo ko ne ko fii chèque banque lañ fiy laaj, parce que chèque banque moo nekk ci code électoral bi. Ñooña dem nañ ba ne nañ indi xaalis liquide, ñu ne ko non, ñun duñuy xaalis, chèque banque lañ jël. Ci loolu la ñu dàqee. Waaye yow Yewwi Askan Wi ñoom ñooy kan ba ñenn ñi bu leen yoon dalee ci seen kaw ñu teg leen ko ñu nangu ko, ñoom bu yoon dalee ci seen kaw, ñoom bu yoon dalee ci seen kaw ci loo xam ne ñoo ko def, bu ñu leen ko tegee ñu bañ ko nangu? Loolu c'est inacceptable pour man. Encore une fois, Yewwi Askan Wi ñoo nekkul ci dëgg ak seen coow lu bari. Maintenant nag gis nga wax ne fondamentalement man li ma gëm mooy Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar kenn waru ci woon a bokk. Maintenant nag ginnaaw Conseil constitutionnel nee na ñoom dañuy bokk, waaye Yewwi Askan Wi dañ koo dindil.
Mais Yewwi Yewwi est-ce que du
titulaire am. Xaaral ma Yewwi Askan Wi dañoo dindi titulaire am. Yewwi Benno Bokk Yaakaar ñu dindi suppléant am. Loolu la Conseil constitutionnel décidé. Li Conseil constitutionnel décidé fii ci Sénégal ci wàllu élection, kenn mënu koo dindi, kenn mënu.
Ñu bëri pour ñoom foofu la problème bi nekk. Ñaari coalition yi benn waru ci woon a bokk. Donc su fekkante ni dañuy arranger pour ñoom ñaar ñëpp ñu dem, war nañu mën a bàyyi titulaire bu Yewwi Askan bi mu dem.
Xam nga man.
Comme niñ ko defee ci Benno Bokk Yaakaar.
Man du ma dugg ci lu mel noonu, parce que Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar.
Du moment où ñoom ñaar ñëpp waruñoo dem.
Yewwi, non, xam nga man li tax ma naan waruñoo bokk.
Waaw.
Kooku kenn tudd ko mooy lan? Benn problème mu parité bi, man dama jàpp mooy Yewwi, Benno Bokk Yaakaar.
Liste bu paritaire wul Lay dàq.
Respecté wu ko. Waaye amul benn maanaam coalition yi doon def at yi doon attaqué Benno ci Conseil constitutionnel dañoo juum. Ñoom dañoo juum ca parité ba, juum ca date de dépôt, ci nañ ko waroon attaqué. Moo tax Conseil constitutionnel xoolu ko. Encore une fois, ci wàllu seen liste bi ñu defaroo, Yewwi Askan Wi mu newul ci dëgg, même ni mu attaqué Benno Bokk Yaakaar mu ci. Mais nag gis nga Mahfouz, nañ bu ñu ko fàtte nag quand même. Liste Ndakaaru Benno Yewwi Askan Wi, liste boobu baaxul woon.
Juróom-ñaari nit la, ñaari jigéen moo ci nekk, te gën ngaa tuuti ñeent, ñetti jigéen war na ci nekk. Nañ ko tegale, waruñu koo tegale. Ñu tappale bañ defaraat leen Conseil constitutionnel bi leen ko may. Ñu nangu ko. Lu tax bi mu leen xañee li ñu bëggoon a bañ? Noonu lañ bàyyi affaire naa feq bi ci mbir yii. Moom li ma la xamal ba mooy yoonu Yewwi Askan moo nekku ci dëgg, mooy fonto askan, parce que li leen dal ñoo ko teg seen bopp.
Li leen daal ñoo ko teg seen bopp. Waaye keneen koo xam ne si ni mi ngi ci ay jafe-jafe, muy Cheikh Abdou Bara Dolly, ci ay kaddu yoo xam ne si ni yëkkati woon na ko ci seen manifestation bi ñu doon amal fële ca Place de la Nation, mu jëmee ko ci le président de la République Macky Sall, ba def nañ ko mandat de dépôt. Jamono ji may wax ak yow, ma nga ci Rëbës. Papam sax muy Cheikh Bara Dolly, mooy mi ñuy dàkkantele seen Bara Dolly, moom génn na jéggalu ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall ngir mu jéggal Cheikh Abdou Bara Dolly. Kaddu yooyu, est-ce que jàpp nga ni tey mën nañ cee jàpp nit bu ñu gisee que ni daanaka Yewwi Askan moom amul kenn kenn koo xam ne si ni ci leader yi mi ngi wax rek te waxul, yëkkatiwul ay kaddu yoo xam ne si ni kaddu yi déplacé la jëmee ko ci président de la République, ñu jàpp ci kenn?
Waaw, jàpp naa ne nag bu dee ci wàllu Yewwi Askan Wi, ci ñi leader yu mag yi, dégguma ci ku wax lu tooxi doona wu toll ne wi Abdou Mbacké wax. Abdou Mbacké li mu wax du lu waxu, wax bu ñàkk kersa la. Benn moom député la, c'est un élu de la République. Ku ne war naa umpale cëru président bi ba mu des moom. Kon kàddu yi mu jël teg ko ci président bi, c'est inacceptable. Benn bi mooy borom kër la, amul njaboot. Kàddu yu bon yooyu mu jël teg ko ci deru Macky Sall bi, jàpp naa ne bëggul kenn jël ko teg ko ci deram. Ñaar, am na waajur. Jàpp naa ne kàddu yi mu jël teg ko ci waajuru jàmbur, bëggul nit teg ko ci waajuram. Kon encore une fois, man ba ma ko déggee, li ma jàpp mooy yoon da ko waroon nay woo, yoon woon na ko, yoon da ko war a tegi daan. Li may ñaan mooy yoon teg koy daan. Ndax bàyyam jégglu na wala jégglu, loolu affaire bàyyam la. Damaa jàpp nag la bàyyam waroon def, yaroon doomam ba du xamadi, ba du lii du ko dal. Benn ñaar ba mu ko, parce que ku yàgg a dégg Abdou Mbacké, yàgg ngaa dégg ci ay kàddoom waxu xamadi yu jëm ci Macky Sall. Je crois que booba la ko bàyyam waroon ne: ah, fi nga jëm di baaxut, tere ko. Waaye nag doo bàyyi sa doom muy fàdd nit ñi di wax lu ko bon bañ jàpp ko ci kaso bi, nga naan dama koy jéglu. Je crois que loolu yomb na trop quoi. Yar doom, da nga koy yar ba mu doon a xale, ba am loo xam da koy jombal boppam. Su ko defee boobaa yow loolu àdduna du dem ba mu dal ko. Parce que nag jàpp naa ne bu ko yaroon ni mu ko waroon a yaree, li mu def.
Mais en tant que député, est-ce que noonu lañ ko waroon a jàppee? Ñu bëri ñu ngi naan dañ ko waroon
Bien sûr, ni ñu ko waroon a jàppee kay, parce que mercredi la ko wax, ñu jàpp ko jeudi, loolu koy amul benn problème.
En tant que député.
Ah mais bien sûr.
Amul ay procédure wala comme ni
Non, flagrant délit lañ ko jàpp. Xam nga député
parce que ñu bëri nee nañ loolu bañ nañ ko neen du flagrant.
Non, kooku moom yoon mën nañ koo lijjanti. Man li ma jàpp mooy ñoom yoon nee na flagrant lañ ko jàpp. Man li ma jàpp mooy keroog ba mu wàccee rek, waroon wàcc sax, maanaam moom ko waxee la ko police waroon a jël si. Bon, maintenant defuñu ko, mais ja ñoom flagrant lañ ko jàpp, léegi nañ dem seetaan. Mais li mu def maanaam xam nga aussi damay bañ ñu dugg ci maanaam mbir yooyu, bu ñu ci duggee duñu ci génn.
en tant que ku nekk
Maanaam li mu def, kenn kuñ ko waxoon sa baay rek mu naqari la. Kuñ li mu wax Macky Sall, kuñ ko waxoon sa baay mu naqari, moom ko waxoon baay mu naqari ko. Kon encore une fois, nañu génne ci politique ay saaga ak ñàkk kers. Malheureusement nag Sénégal, ginnaaw ñiy def politique ñu ci bari am xam-xam amuñu ko. Amuñu passé, amuñu vécu, amuñuy xalaat, dañ jàpp ne ñàkk kersa ci la nit di politique ba siiw. Évidemment boo seetloo jamono yi weesu, ay ci ñàkk kersa ay nit ñu ngi ci am manoore politique ci wàllu sos ak wàllu fen ak woo fitna.
Mais gis nañ, waaw, woo fitna boobu loi daf koy bañ, te à chaque fois dañuy dégg ci leader Yewwi Askan Wi ñuy def ay appel à l'insurrection.
Mais dañ leen war a
dara dara du leen ci fekk. Est-ce que tamit loolu moom mooy metti
léeg-léeg? Bi mu demee di DGIE, ne jiiñ leen la mu leen jiiñ, waroon na delluwaat këram. Ousmane Sonko keroog bi mu fa wootee di naan day appel à l'insurrection, waru woon a fanaan këram. C'est-à-dire nag bu ñu bëggee Sénégal tàkk na am, nañu bàyyi ay saay-saay yoo xam ne lu leen neex wax te dara du leen ci dal. Am ñoo xam ne nag bu ñu defee dara yoon dal seen kaw. Loolu moom bu ñu bëggee réew mi tàkk rek nañ ko.
Ay kaddu yoo xam ne si ni Ousmane Sonko yëkkati na ko ci manifestation, mu ne bu manifestation amatee, bu ñu dajjee këru ministre yi, nañ fa fekk ay milliards. Wax jooju ñu bëri jàpp ni wax ju rëy la.
Mais Waxi dof la, waxi cuune la. C'est que problème mu xam nga Ousmane dañ ko solal dàllu wu ko ëpp, c'est-à-dire dañ ko solal mbu dallu leader te matul leader. Parce que
Pourtant ñu bëri nee nañ c'est un vrai leader.
Non, du dara. Ousmane Sonko, politique am bi yëpp yett yëf la.
Mooy lan?
Sos, fen ak yee fitna. Amul orientation politique, amul programme de réforme du pays. Déglu ma, xaar ma ko rek, dan mën nga koo déglu muy wax ba mu jeexal. Doo dégg benn yoon mu waxal askan wi, boppam rek lay waxal ak a xaste.
Mais le problème mooy le
Ci fen yooyu ci la def ba rey 14 nit Sénégal.
Taal fi ay milliards.
Pourtant moom nee na nguur gi moo rey fukki.
Moo leen rey, moom ci bopp moo leen rey. D'abord moo dem fa mu war woon a dem ba di bañ jiiñ ko fa viol. Au lieu mu assumer jàkkaarloo ki ko jiiñ, mu ne dañ koo complot, te la mu doon wax dara du ci dëgg. Ba nit ñi wàcc ci mbedd mi gëm complot ba, te da leen doon fen. Tey jii sénégalais bu nitee bu ne war ngaa xam ne kenn complot ko, mo daa fen askan ba 14 nit fa. Ginnaaw nag la tax nit ñi faatu ci moom la jóge, moom moo leen rey rek lañ mën a wax. Parce que bu demul woon ca salon de beauté ba, kenn du ko jiiñ viol. Suñ ko jiiñul viol, kenn du ne kenn dama complot. Bu ne woon dama complot, kenn du wàcc ci mbedd mi ba di ci faatu. Kon ku ci dee rek moo la rey.
Mais le problème mooy que ni dañuy gis que ni dañuy gis nit ñi di adhérer ci moom lu bëree bëri. Daanaka jeunesse bi ñu bëree bëri moom lañ jox bopp. C'est quoi le problème ak
Mais loolu, xam nga loolu war laa jaaxal nag, sëñ Mahfouz, yow itam.
Jaaxal na ma de.
Non, war laa jaaxal Sénégal gi.
Jaaxal na ma nag.
Borom mbooloo mu tekkiwul dara. Loolu bari na fi di. Xam nga Sénégal dañoo, maanaam Cheikh Anta Diop dafa naa Sénégal yi seenum xel dafa ràgg. Ba boo leen dajalee te naxoo leen, dañuy defal ndëng leen a wor. Sénégalais yi ñoo àgg foofu. Ña xel mu ràgg mi nag, ñàkk jàng ci la ak jaar-jaar yu bari yu réew mi jaar. Ak itam ñun ñuy def politique waroon di jàngal nit ñi, di leen tàggat ba ñu gën a nekk ay citoyen, ak ñi nga xam ne diine ji dañoo war a jàngal nit ñi ba ñu nite. Yooyu yëpp dañ ko deful, bàyyi nit ñi nekk ay xotti nit. Xottu nit nag, ab saay-saay bu ne mën na leen def loolu ne. Kon encore une fois, maanaam kàccoor bu yor mbooloo moom, Mahfouz, xam nga réew mi bu baax a baax a baax, xam nga fi ñu baree bari ñu yor mbooloo te Iblis moo leen gën.
Doy na waar.
Loolu mooy Sénégal.
Doy na waar, mais ci affaire Abdou Bara Dolly boobu, gis nañ Macky Sall ci fële ca France mu recevoir Kaliphone.
Xam nga
Kaliphone, ku nekk xam na ni saagakat la bu mag a mag, amul saaga bu mu saagawul Macky Sall ak Marème Faye Sall. Mu dem foofu ca France, Paris, mu recevoir ko, ñu bëri ñaawlu ko au moment où Abdou Bara Dolly mi ngi ci kaso yi parce que dafa def offense au chef de l'État. Est-ce que amul incohérence amul foofu ci président de la République?
Ok, man d'abord maa ngi yeesluwaat ñaawlu gi ma ñaawlu ndaje moom mu daje ak saagakat boobu, parce que nag Mahfouz, président de la République, ay junniy sénégalais ñi ngi nii bëgg koo gis. Boo demee Europe, ay junniy européen, ay junniy sénégalais ña ngi fa nekk bëgg koo gis, mënuñu koo gis. Moom mu recevoir koo xam ne lañ ko xam ci moom mooy di saaga Macky Sall. Benn fii Sénégal, yéen a ngi góorgóorlu yor seen Sénégal Sunugal 24. Ñeneen na ngay góorgóorlu di jéem a am seen site internet di ci liggéey. Kenn ci yéen mënut a am interview bu Macky Sall, mu koo xam ne da ko doon saaga, mu accordé ko interview pendant 20 minutes.
Waaw, en direct.
Mais c'est inacceptable. Loolu dafa saaga sénégalais yi la. Parce que arrêté moom bu saaga, bu doon Macky Sall nekkul président bi mu di ko saaga, suñu yoon du ci nekk.
Bu recevoir Macky Sall, Bu ko Macky Sall recevoir en tant que Macky Sall.
président de la République. Ko non, Macky Sall en tant que Macky Sall moom, keroog ba mu prêter serment la jeex.
Waaw, moom bu fekkoon moom pare na ci Sénégal ba dem.
Bu nekkul woon ba nekkul woon kenn, kooku du nekk suñu problème. Waaye nag day président de la République, di incarner la nation sénégalaise et ses valeurs. Warul sagal, warul teral ab saagakat, parce que teral ab saagakat mooy maanaam mooy daganal ay saaga ci politique. Loolu di lu ñaaw, ma di ko ñaawlu. Maintenant li nga wax, effectivement y a une incohérence. Moom saaga nañ ko, ab député saaga na ko, ñu jël ko jàpp. Moom mu recevoir ca semaine ba koo xam ne da ko doon saaga. Sëñ bi, loolu lay jaxaseem xel.
Mais est-ce que injustice boobu mooy tax nit ñi di mer gi nga xamante ni mer nañ ko Macky Sall? Est-ce que loolu moom moo koy indi?
Mais xam nga aussi bu dee
parce que làq doom, dóor doom wala làq affaire yi mooy indi problème
bu dee teralu saagakat rek nag, du Macky Sall rek mooy teral saagakat ci réew mi. Yewwi Askan Wi am nañ benn ci ñoom koo xam ne saaga dong la man. Fexe nañ ba mu nekk conseil municipal.
Ku ne am nga sab saaga.
Keroog ba nga xamee ne ñi ngi def seen réunion bu mujj bi, jël na fa kàddu. Benn ñaar, yow Mahfouz, yow xam nga ne nit Ousmane Sonko, boo nee Ousmane Sonko te néewoo moo gën Yàlla rek, ñu saaga la ak koo mën a doon nag. Ousmane Sonko moo indi ci Sénégal politique gu nit gone ku tuuti ñemee saaga moroomu ndeyam wala moroomu baayam. Ay nitam di saaga ay xalif généraux de confrérie, te musul yëkkati kàddu pour loolu dakk.
Net mais moom nee na saaga wul te képp kuy saaga bokkul ci moom.
Dama ne waxul dëgg, moo leen di saagaloo. Seen saaga yi ñoo koy organiser seen biir.
Jotuwaay honorable.
Seen cellule de communication mooy organiser ñiy saaga. Ku koo dégg ñu, yow xam nga ci dara, boo posé question boo xam ne sax neexu la, ñu saaga la. Yéen ñi nga xam da ngeen nekk, da ngeen ay journaliste ngeen, waxuma la ñuy tontu moom. C'est dañoo bëgg kenn du ki, maanaam soit kenn du ko tudd, maanaam nga xam ne réseaux sociaux yi ñoom rek ñoo fiy nekk. Mais sëñ bi, loolu mooy lan? C'est que nag la muy tekki mooy ginnaaw ñoom amuñu, maanaam ay gone yu xamul dara lañ yor, yoo xam ne yaruñu leen. Moom mi leen jiite aussi xamul dara. Li mu xam mooy xëble ak wax ak waxu ndappaate ak waxu wax, maanaam waxu tiisalaate, waaye amul xalaat bu muy dugal seen bopp bañ nekk nit. Eh bien ñu doon ay saagakat. Kon encore une fois, problème de fond bi mooy mbirum waa jooju recevoir Macky Sall recevoir ca France, lim ci war a jàngat mooy ñun ñi def politique ak yéen ñi ne ci média yi, ñun noo war a góorgóorlu ba saaga jóge ci politique au Sénégal. Politique nekk ay waxtaan.
Est-ce que dina fi yomb ak réseaux sociaux yi?
Non, ah kay, mën naa nekk, mën naa nekk, parce que yéen bu leen neexee seen réseau social kenn du fi saaga.
Kenn du saaga, mais tamit bu fekkee Mën nga dem ci sa Facebook bind lu la neex.
Non, xaaral ma rek. Xaaral ma la xam bu ngeen ma recevoir. Yéen si bu leen neexee kenn du commenter seen site. Kon bu ngeen bàyyee nit ñi du ko saaga, yéen am ngeen ci responsabilité. Xëy na peut-être saaga yi nit ñi def si xëy na mooy tax peut-être ngeen
Nit non, nit mën na jël page Facebook ëpp mu def ci live saaga ku ko neex.
Kooku beneen mbir la boo xam ne bu neexee bu neexee état bi.
Wala mu créer wala mu créer YouTube.
Ci waxuma ñu nekk bitim réew, saay-saay yi nekk bitim réew di saaga, waxuma ñooñu moom. Waaye biir Sénégal moom, ku fi nekk di saaga moom, su neexee état bi, 24 heures après ñu jàpp la ak koo mën a doon, ndax techniquement ça ne pose aucun problème. Ñii saaga yor seen page Facebook mën nañ leen a jàpp, même WhatsApp mën nañu jàpp ñi saaga ci Kon encore une fois, kon jàpp naa ne gouvernement bi aussi ak les opérateurs de téléphonie war nañu gën a góorgóorlu pour que nag saaga yi nga xam ne ay gone yu tekkiwu dara di saaga seen moroom mi ndey ak seen moroom mi bàyyi, di saaga ay kilifa yi diine, te ñoom ki ñu topp, wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne baax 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 moo doon tax nit ñu topp nit, ñett nit du ko topp.
Ñi saaga. Presse bi yaa ngi koy tudd léegi, mer nañ, mer ba futtu jëme ci président de la République. Ñu bëri jàpp ne respect bi mu waroon a am ci presse sénégalaise bi amu ko. Ñi nga xamante ni moom mooy presse internationale bi, ñu ne ci bitim réew, ñoom la gën a jox cër que ñun muy presse sénégalaise bi. Loolu nga gis, parce que gis nañu à chaque fois constat la, buy wax ak ñun day dem ba France mu wax ak bërki démb BFM la dem, daa dox ba egg ci seen ay plateau te mosul dugg fii ci benn télé def li nga xamante ni moom mooy
Loolu d'abord dama koy ñaawul di ko naqal, waaye nag am ngeen ci responsabilité, yéen waa Sénégal.
Nu ñu ci amee responsabilité?
Bu waxee BFM ngeen de ngeen bañ ko yëgal seen yaram.
Yëgaluñ ko suñu yaram, waaye waaye Dañuy ŋàññi man de ñun de reprendre.
Si, non, yéen ñëpp ko reprendre. Yéen ñëpp ko reprendre.
Ñun de reprendre ko.
Ñun ñëpp ko reprendre la bo presse bi yëpp, même presse écrite ak ligne, ñëpp reprendre la mu fa wax.
Man de
Xaaral ma wax la rek, li ngeen waroon def.
Man de ñaawlu naa ko sama plateau.
Li ngeen waroon Non, li ngeen waroon def.
mais reprendre mo. Voilà.
Bàyyi RTS rek mu reprendre ko, seen yoon bañ cee nekk. C'est-à-dire nag fu la mooy jaay daxaar nag. Waaye yéen ginnaaw fu mu dem wax ngeen dem reprendre ko, boo waxee ñu yenn journaliste naan la ñoo non, ñun on donne l'information. Yow kii faalewu la, dem bitim réew di wax nga di ko reprendre, loolu ñàkk fayda la. Man de su ma yoroon organe de presse, mu dem France di fa waxe, ñi may lire duñ ko gis. Mais nag ah, yéen a ko nangu.
Mais loolu tamit
Yéen a ko nangu.
Honorable, ñu waaw, même su fekkee am na ñoo xam du ñun ñoo ko nangu, mais am na ñoo xam ne si dañ ko nangu ci presse bi.
Mais dafa Jaaduwul.
Jaaduwul, mais En tant que président war na au moins.
loolu dafa jaaduwul. Xam nga moom li mu def war defu ko, li mu war a def, li mu def waru ko def, xam nga wax naa loolu ba Non, xam nga non, ci mbirum dem di wax ci yeneen rajo.
Li mu war a def te def ko bari na de, dafa mel
Bàyyi leen fi, man jàpp loolu wax naa ne waru ko def. Waaye yéen ñi ci topp di ko nettaliwaat aussi, yéen tam yéen a ngi bëgg a ñàkk fayda nag. Mahfouz, Mahfouz, fulla mooy jaay daxaar nag. Bu fekkee président da leen fi def yàq bu forox, dem di wax ak BFM wala ay CNews, ngeen di dem di reprendre wax jooju, c'est que yéen ku leen yeb, ku ne da leen a war a yeb, parce que yéen ci seen bopp yéen a bëgg a ñàkk fayda. Ñàkk loo fayda ñi leen di liir nag. Ñàkk loo xam nga man dama am kana dama am dama tudd dem ak dama am BFM. Am seen télévision France yëpp la am. Seetaanuma interview bi.
Seetaanoo ko.
Seetaanuma parce que dama am fayda ci sama bopp nag. Yow tam yéen ko yéen a bëgg a ñàkk loo fayda nit ñi rek, yéen ñi koy reprendre. Ginnaaw yow reprendre loo ko, kon je te félicite.
Ah, reprendre ma ko de, te taxaw naa, toog naa ci sama plateau ma ngàññi ko.
Maa ngi lay féliciter. Ñëpp daa waroon def ne yow. Waaye boo waxee ñenn ñu naan non non, ñun dañuy donner l'information. Mais sëñ bi, yow ku la bàyyi ci réew mi, dem ba bitim réew mi wax ak ci ay tubaab, bàyyi fi, bàyyi la fi.
Mais loolu dafa jox raison ñi nga xamante ni jàpp ne Macky Sall moom tubaab bi rek ko ñor, lépp lu muy def def ko pour Sénégalais yi, mais pour tubaab yi la ko tax la ko.
Moom bu ko tubaab yi ñoree, yéen na leen Sénégal ñor. Boo demee wax ci waxu France, ngeen bàyyi ko moom.
Même bu fekkonte ci waa interview yu mel noonu, même ci yeneen secteurs yi wala yeneen domaines yi sax, ñu bëri loolu la ñuy wax, dañ naan
Xam nga loolu bari na ci loo xam ne dañ koy wax te dara du ci dëgg. Xam nga souvent Sénégal da ngay gis ñu jàpp ne way France Sénégal, France bu bàyyee Sénégal faatu. Loolu waxu caaxaan la rek. Gis nga France moom ba mu bàyyee Sénégal yàgg na. France est parti depuis longtemps. Xam nga France ci koom économie africaine, yan réew ñoo ko intéressé fii? Nigéria, Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Égypte ak Maroc, et dans une moindre mesure la Tunisie, wala boog réew yi Afrique Penku yi muy Éthiopie.
Mais dafa mel ne léegi ñu ngi ñëwaat ak pétrole bi nga xam ne si ni génn pétrole bi, gaz bi.
Ak guñ ci loolu, mais pour le moment moom l'économie française daal, waxuma la diplomatie française. Sénégal intéressé tu leen. Et puis africains yi, c'est-à-dire ñun ñëpp ñu comprendre ne la part de l'Afrique dans l'économie mondiale, c'est 2 %. Surtout dans le commerce international, c'est 2 %. Autrement dit, nous occupons une place très faible.
Waaw, ci côté ci côté
Te nag li nu dal, bu nu jàppee ne France moo nu ko teg wala Angleterre, ñu ngi ci erreur.
Fu ñu ko teg?
Dem nañ bu suñu bopp, suñu ñàkk fayda. Demal Vietnam nga xool dëkk ba na mel léegi. Vietnam am dañ ko coloniser woon ni ñu coloniser woon Sénégal. Mu def deux guerres, trois guerres même de libération. Réew mépp yàqu. Tey boo demee Vietnam xam ne ñooñu ñu ngi liggéey seen réew. Même Algérie gii, guerre Algérie d'indépendance, c'est une guerre violente.
Mais ñun loolu mooy suñu problème.
Mais parce que ñàkk kilifa.
Maanaam ay président yi ñu war njiit yi ñu waroon a am la ñu amul.
Ñàkk kilifa. Turquie, kan moo ko defar? Mustafa Kemal Atatürk ak Erdogan mi. Maroc, Hassan II ak i doomam ak doomam ji. Algérie, le Front national de libération. Ak ay Égypte li ñuy bon bon, ñoom Sadat ak ña fa nekk, mais ak ñoom Moubarak, mais defar nañ réew ma.
Mais li ngay wax nii, ñu bëri ñu bëree bëri bëri ci Ousmane Sonko lañ ko gis ba tax na ñoom.
Waaw, ñun loolu bañ koy wax ba Ousmane Sonko juddoo.
Waaw, d'accord, mais jamono ji ñuy wax la, jamono ji ñuy wax.
Xam nga ñi juddoo, ñi door a juddu moom mën nañoo wax loolu.
Jeunesse bi wax ci Ousmane Sonko la ñu am yaakaar.
waaye ñun loolu ban koy wax Ñun loolu ban koy wax? Non, xam nga bu ñu amee ci Ousmane Sonko, kooku seen problème. Da ngay bàyyi ba Ousmane Sonko ñu wax. Et puis gis nga Mahfouz, damay bañ ko ma yeb. Xam nga sëñ Saliou dara wax naan yeb woyof naa waaye bëgguma ku ma ci dimbali. Yow Ousmane Sonko boo ko woo du la wuy si. Respecté ma, boo ma woo ma wuy si la. Waxal ci wax nan wax ci réew mi tam bañ nga dimbali ma boo waxu ay Ousmane Sonko, ça ne m'intéresse pas.
Non, jeunesse bi la.
Non, je t'en prie.
Jeunesse bi.
Je t'en prie, du ma la, non, je t'en prie, dama ne bul àggale wax ji. Dama ne yow ni ma woyofee ba boo ma woo ma ñëw wuy si la, te boo ko woo moom du la wuy si la, respecté ma.
Respecté naa.
Ñàkkuma fayda nag.
Jox naa la cër bu baax.
Boo ma joxee cër, bul ma waxaat ci waxu Ousmane Sonko, ça ne m'intéresse pas. C'est-à-dire yooyu ñàkk respecté ni loolu, c'est-à-dire moo tax bi fan yi ba bu ngeen ma woo du ma fi nangoo ñëw, parce que en fait da ngeen di xeeblu nit ku la mag fop. Boo ko woo mu fexe ba ñëw, ngay wax waxu nit. Ñun li ma lay wax ba koy wax boobu moom juddoogul, ba ko nit ñi wax juddoo booba moom juddoogul, ay nit di ko xeex. Quand même, il faut arrêter quoi. Yow nga xanaa yow yaa xamul dara, mais ñun ñi xam ne réew mi ña doon xeex ba di yàgg a dénoncer tubaab bi ni mu yore woon réew mi, loola ba mu koy def boobu moom judduwul, nga naan moo ko wax.
D'accord, non, dama ni ñu bëri li ngay wax nii dañu ko gis ci en fait.
Je t'en prie, vraiment.
Jeunesse bi esprit boobu la ñu am.
Mahfouz, arrêté wax jooju quoi.
D'accord, boo bëggee ñu continuer ci jox wax ci troisième mandat bi.
Respecter les gens quand même.
Voilà, ñu commencé ci wax ci li nga xamante ni moom mooy troisième mandat bi. Macky Sall nee na après élection yi la ci ñëwaat, mu élection législative yi, ci loo xam ne si ni waxoon na ci ay yooni yooni yoon ne moom bii mooy ñaareelu falam, pare na ci. Ñu mu ñëwaat ne troisième mandat bi après législative la ci wax. Est-ce que tamit foofu amul jiixi jaaxa bu mu indi ci bopp Sénégal?
Mahfouz, xar day weesu mbote. Yow mbirum troisième mandat xam nga ci sama position. Lu dul benn du yaar Non, du non, xaaral ma, lu dul mbirum troisième mandat xam nga ci sama position.
Maanaam mooy fàttali ñu ko.
Man bokk naa ci ñit li ma tàggalee Macky Sall, mbirum troisième mandat ci la bokk. Ma jàpp ni waru ko am, mu dàq ma. Kon di ci disiwaat sama bopp sax ay waxu ñàkk fayda la quoi.
Mais li mu mujjee wax.
Ça, c'est son problème.
Yeewi.
Man li ma intéressé mooy man sama position moom jàpp naa ne warut am troisième mandat. Maintenant ndax dana wax bu après, kooku c'est son problème, man du son problème. La ma war ba ma ko waree wax rek wax naa ko. Ça m'a coûté ce que ça m'a coûté nag quand même. Ça m'a coûté ce que ça m'a coûté. D'abord tax na mu jëlee ma ci, xañ ma liggéey, dàq ma ci partem. Kon jàpp naa ne mbirum troisième mandat moom ku ne war na, sénégalais bu ne xam na ne laa ca war a wax def, laa ca war a def, def naa ko ci. Pour le moment su leneen ñëwaatee nag, lu ma ci war a defaat danaa ko ci def.
Mi ngi noonu, mais guerre Ukraine bi ak dundu gu cher gi, nguur gi ci guerre Ukraine bi lañ ko teg. Nee nañ crise mondiale moo am, daanaka lépp a yokku, denrées de première nécessité yi, moo xam ceeb la, moo xam dawlin la, lu mu ci mënti doon daal, daanaka prix yi dafa nekk di doubler. Donc loolu aussi, ndax autosuffisance alimentaire bi ñu doon wax en 2017, ñu ko doon jaay, ba léegi ñu ngi ci jafe-jafe demal suñu bopp ci wàllu dundu. Macky Sall dem na fële sax ci Russie di wax pour ñu indi farine bi ngir ñu mën ñu dund. Afrique sukkandiku ci benn réew pour mën a dund.
Xam nga Mahfouz, Sénégal moo ëpp suuf Maroc, moo ëpp ndox. Sénégal moo ëpp Israël ndox, moo ëpp suuf. Li ñu waroon def ci napp Waroon def ci sàmm, waroon def ci mbay, bu ñu ko defoon 1960 ak léegi, su guerre mondiale amee sax du te nit ñi lekk. Ndax lan war a góorgóorloo mooy fexe ba li ñuy lekk nu di ko bay suñu réew mii wala ñu di ko fi sàmm te bañ a dépendre ci kenn. Loolu nag lii nu dal nag, li nu ko teg, parce que bi Covid bi ñëwee, li ñu gis mooy amuñu woon masque, buñ masque bu baax sax mënuñu ko defar. Waxuma la ñàkk. Mu wane ne kon ci wàllu googu dañ caa tëli bu wér. Tey jii ab guerre am diggante Ukraine ak Russie, du guerre mondiale. Ñu commencé amee jafe-jafe. Ça veut dire quoi? Que ñun mënuluñ suñu bopp dara. Gis nga nag li ñu tee mën a suñu bopp dara, ku ko jiiñ France wala beneen réew, yaa ngi koy tooñ. Sunu yaafus la ak sunu ñàkk kilifa gu baax. Amul leneen lu la ci waay wax leen da ko neex. Sunu yaafus ak sunu ñàkk kilifa.
Autosuffisance alimentaire, ñu ngi ko doon jaay Ñu ngi ko doon jaay depuis 2017.
Mooy loolu ma la wax. Mooy li ma la wax, c'est-à-dire que li nu am ci alal ci bu ñu defoon alal ji ñu waroon def ci mbay, ci sàmm, def ko ci napp, def ko ci mbay mi, Sénégal lépp lu muy lekk moo koy defaral boppam.
2016, 2017. Même Même
Waaye nag defuñu ko. Ñu toog fi nag di importer ceeb, di importer diw. Imagine yow, dafa nga ne jaadu na Sénégal li mu am ci phosphate, ñu dem ba léegi ñuy importer engrais. Loolu yaafus mënu koo weesu. Sénégal yi nag yaafusuñ, ay njiit lañ yaafus le 1960 ak léegi.
Mënuñu mënuñu demal suñu bopp.
Lu nu dal noo ko Lu nu dal noo ko teg suñu bopp, ndax Yàlla li muy defal askan pour mu dem, defal na ko sa Sénégal. May nañu ndox, may nañu suuf, may nañu ay waxambaane.
May ñu jant.
May nu jant lu jafe. Réew mi mën nañuy bay noor ak nawet, lu ñu soxla rek mën nañoo, lu ñuy lekk lu ne mën nañu ko bayee suñu bopp. Luñ bu dee yàpp mën nañ ko sàmm suñu bopp. Defe nga ne yow jaadu na 62 ans après l'indépendance, Sénégal bu Tabaski jotee muy yabar yabar yi dem Mauritanie wala Mali dafa jëndi xar. Mali ak Mauritanie, defe nga ne loolu jaadu na?
Ak Mali gi.
Yow defe nga ne Sénégal jaadu na biir Ndakaaru nga nekk jën mënoo ko am ak li ñu am ci géej? Yow demal nga xool Guet Ndar nañuy dundee, nga xam ne bu fekkonte ne lay génn ci géej gi mi ngi dellu ci askan wi, seen situation dina changer.
Ñu ngay daw sax di dem Mauritanie.
Ngay gis ay bateau, ngay ay looco, ay pirogue, ay pirogue nga xam ne kenn, maanaam benn réew bu normal jëriñoo too ko. Tey jii nag ni waroon na fekk pêcheurs yi am ay chalutiers, am ay bateau usine, am ay chambre froide, am ay nam ay camion frigorifique. Tey jii nag ni waroon na fekk maanaam Sénégal, waxuma di jëggaani yàpp, mais même da koy exporter, parce que nag quand même boo xoolee lu mbirum ginaar, Sénégal am na ci autosuffisance, ay Sénégal rek ñoo ko def. Ay nen pratiquement importé tuñu ko.
Wàllum fruit aussi waroon nañ ci mën a demal suñu bopp.
Bien sûr.
Mais Côte d'Ivoire la ñuy dem ak.
Mais c'est inacceptable. Dafa nga ne ay mango war nañ ko importer Sénégal, mango?
Déedéet.
Ah, mango li ñu wax ni problème boo demee fu mel ne ay ISRA, mais am na recherche yu ñu def ci wàllu maanaam kii manioc pour ñambi. Liggéey nañ ci liggéey boo xam ne war na ci maanaam mën na ci defar mburu.
Ak farine.
Farine manioc may na ci defar mburu moo xam ne mooy dàq mburum bale. Mais bon, chercheurs yi li ñu mën mooy rechercher. Maintenant la phase d'industrialisation, ñaara ko seq, muy l'État et les opérateurs économiques. Rawatina jàpp naa état bi nag mu war a gën a encourager, gën a jàppale opérateur économique ba ñu mën a industrialiser li nga xam ne recherche yi mi ngi koy def. Mais loolu lépp defuñu ko.
Jaajëfal naa la.
Moo garaaw.
Ma bàyyi la nga def sa mot de la fin.
Waaw, di la gërëm ci invitation bi rek, di wax Sénégalais yi ne 1914 2000 1914 lañ fekk lañ commencé wote ci Sénégal. Waaw, léegi ëpp na 100 at. Diggante 2000 ak léegi am nañ fi ñaari alternance. Kon weranti coowul élection waratuloo am Sénégal. Lii nga xam ne nag mooy coow lu bari bi, Sénégalais yépp nañu xam ne Yewwi Askan Wi mu nekkul ci dëgg, ndax listam bu bon bi moo ko teg boppam. Nit nag munoo def saw tooxi doona ba pare nag bëgg nit ñi wàcc ci mbedd mi di la xeexal ngir mu jàll. Benn ñaar, su jaralee Yewwi Askan Wi 100 pour seen liste bokk, war naa jaral état bu Sénégal 10,000 wala 50,000 pour ngir du ñu bokk. Parce que nag bokk ci élection, code électoral moo koy tëral, waaye du doole jooyu amee ci mbedd mi.
Jaajëfal naa la, honorable, kontaan nañ trop ci invitation bi nga xamante ni nangul nga ñu ko Sunugal 24.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier Mansour Dramé moo nekk ci wàllum réalisation bi ak technique bi. Yéen ñi nga xamante ni tout le temps yéen a ngi ñuy topp ci suñu émission bi nga xamante ni moom moo di invité de la rédaction, di leen wax ngeen wéy di ñu topp ci suñu plateforme digitale yi, moo xam Facebook la, YouTube wala application Sunugal 24, ngeen mën ko am seen téléphone. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen invité.